Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy sànni ñaan nag sunu xarit yooyu nga xamante ne noo bokkoon nekk fii, muy Edouard Ndiol Koumba, Aline Ndione Jacob, Eva Mbaye, Mandiaye Ndiaye artiste, Sidi Niang artiste, ak it ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Mbaye Loum journaliste, Tidiane Anne, Oustaz Amine Donde, Eva Mbaye, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal Yàlla. 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11, parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum. Wala bokk ci wax koy bi tontu ada ci jàppandal gi Maam Saliou. Wala kon zaal nu delluwaat ci téléphone bi 00 virgule 37 11. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, Karamoko, nu ngi lay nuyu bis.
Ñu ngi la gërëm, di nga la sant ak Yàlla ko bu baax.
Man mi?
Oui.
Ah d'accord, waaw.
Di nga la ñaanal Yàlla. Mu def ak sutura.
Amiin.
Mu def ak salaam.
Amiin.
Ak jàmm. Ak wërsëg.
Amiin waaw.
Gu saawaan bariwaan.
Amiin, allahumma amiin, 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 amiin.
Tonton Ada. Jaan dëngul. Waakum moo dëngi.
Waaw, wolof nag da koo wax ne jaan dëngul, doxina ma dëng doxin, mais li mu ci waaxu wala daagu.
Ñunu sunu làkk, ñunu waakum moo dëngi la ñuy wax.
Waaw, d'accord, aha, ba tey waaw.
Ku nekk ak sa aada.
Waaw, d'accord.
Ñun sunu aada day wax jaan dëngul, waakoom moo dëng. Ñun noonu la ñu wax.
Waaw, yow la ñuy déglu, bismillah.
Tonton Ada, fan yëpp sama kool bi nekkul ndax li ma nakari koolale tonton Ada. Ayda Jonge, Ayda Jonge sàcc naa, tëj, sàcc lu nekk ñu def, tëj wak. Kon nag léegi ñu ne nooy liya e ñi ñu fayoon kaalis, ñu dem kool ba wakk ne sàcc na, li ñu leen fay nañu ko remboursé. Ñi ñu fayoon kaalis, ñu génne ay kayit wakk ne Ayda Jonge e dafa toje. Paas yi ñu doonu paas, oto yi ñu leen doonu jokk, enquête bi ñu leen doon jokk, li ñu ci dépensé yépp nañu remboursé.
Kon loolu mooy li naqari sa xol yow mii.
E loolu ñu wax juge bi nee na non lieu. Kon lu coono gi yëpp, coo bu bari bi yëpp, pour lan la? Pour lan la?
Xam nga Karaw, man nag des fois du ma la comprendre. Xam nga pourquoi du ma la comprendre? Fii lu ne xew na fi ci réew mi, dara mosut a naqari sa xol. Pourquoi nga booba bëgg a jël bi naqaroo ko yow?
Te ci nit at. Ñu ne boo nga sàcc, nangu alalam, def lépp. Fee lan la ñu wax? Defulu dara. Kon ñi defoonu wakkoonu ba ñu ne dafa sàcc.
Non, non lieu bi moom, loolu moom ñun ñëpp yëg nañu ko, dégg nañu ko quoi.
Waa ñi ko takkaloonu nag, kaalis bi ñu ci def, fere li ñu ci fere yépp ba ni ñu ko takkale, nañu remboursé réew mi.
Ah, yow loolu nga gis quoi.
Waaw.
D'accord, comme léegi noonu lay demee.
Et noonu la war a demee. Bu ñu la fayee kaalis pour nga wakkale nit dara, pour nga def nit dara, ñu fay la kaalis bu wekk tàll. E cooki fee ñu gis ne du dëgg, doo remboursé.
Waaw, mais kon nag appel la bu ñuy lancé sax ba ci mbëru làmba yeex yooyu, ah, parce que sëriñ bu ci ngembati mbërëm boo demee daanu, kon sëriñ ba dafa war a rembourser.
Effectivement. Même boo nekkee ci mbër, nga jëli kaalis ñaata million, nga jëli sa million yu bari yooyu nga def ko ci mbëri bi. Ah, nga mbëri bi dem fay sëriñ, mbëri bi bu daanoo, sëriñ bi dafa war a rembourser.
Waaw, loolu de xalaat la, xalaat la de, xalaat la de.
Moo jaadu.
Waaw, déet, neexul ba neexul sax, waaye day dëgg. Li nga wax moom day dëgg, dëgg gu wér péng la.
Boo amee malade mu dem hôpital.
Waaw.
Bu dee hôpital bi dafa war a rembourser.
Voilà, te docteur bi aussi bu defee jéemee jéem demul tam aussi dafa war a delloo lim.
Dafa war a rembourser.
Voilà, donc kon képp kuy jëflante na nga assuré.
Rek wala nga rembourser.
Wala nga remboursé. Voilà, donc xalaat bu pertinent la, man lii ànd naa ci ak yow ah.
Moo jaadu.
Voilà, tey moom du ma réeroo ak yow te yaakaaruma ko sax fi mu nekk nii. Kon Karo, sa dëgg googu yokkalaat naa la ci yeneen i dëgg.
E sa yoon nekkul sama dëgg.
Papa Undaga.
Karama gondo xare nga ngoy Abdoulaye dungore nga nokki nokki ha.
Undaga, Undaga.
Ci Yàlla, ci Yàlla, nu ngi jéggalu, taxaw leen. Al kii, allo.
Ndiri ko.
Allo, allo.
Ngo xayni.
Waaw, mais moom xanaa xamul ne mi ngi en direct nag, allo.
Ndiri yo ngo xan ata. Ata ngi de waxi.
Par la RFM.
Arrêté.
Mbokk yi, maa ngi jéggalu de. Allo, kii Kara.
Allo.
Waaw, mais yow nan nga mën a waxee en nekk en direct ba pare bëgg la waxaat feneen?
Kale sama doom bi la, Ablaye dafa yaayam moo ko yónnee, da nga war a jënd ceeb pour ci añu bi.
Mais li ngay wax lépp mi ngi jàll ci antenne.
Waa, lu ci sama yoon, lu ci sa affaire la.
Waaw, baax na. Mbokki auditeurs yi, nu ngi jéggalu de, nu ngi jéggalu bu baax a baax a baax, voilà.
Abdoulaye, allez, ndaxa toto do me yaay boy ke war a ga ceebu no ko maafe.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay. Voilà, mbokki auditeurs yi, nu ngi jéggalu, dañuy jéggalu rek. Waa Karamoko, yow daal waa baax na, yàlla na nu Yàlla defal jàmm, yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Waaye nag tey ànd naa ak moom ci xalaatam boobu: képp ku fi jëflanteeti ak nit te la nga jëflante antuwul, demal nga delloo ko, remboursé ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, parce que nag yenn yi bëgg lu yomb la. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag ba tey ji nii maquillage yaa ngi fii de sax, greffage yi, man xaw ma nu mu demee nii, immeuble bi yëpp daanaka fi mu ne nii ay pose ongle la, ay xefax yu ni mel. Maa xalaa démb madame yi waa kër gee fii ñëw fees fi dell, ah doy na waar. Kon mbokk yi, dig daje, allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.